Lépp lu aju ci fitra jarul coow. Lu aju ci fitra jarul coow. Doomu aadama xel mu rafet moo ëpp doole ci moom logique bu mu manti doon. Moo tax Yàlla teel leen ci yee. Ilayhi yasaadu alkalimu tayyib wal amalu saalixu yarfa. Yàlla nee na kàddu gu agsiwul ci man du jëriñ. Te nee na kàddu réy ga rekk du tax mu agsi ci man. Fokk boroom tëralal ko programme, ma xam ni li mu wax dafa tegu ci jëf. Bu fekkee daf koy wax rekk sànni, du am benn njëriñ. Te looloo xew. Discours bu ñépp ni ëskey, waaye fekk 10 at boroom du ca teg leneen. Mathalu ah loolu la. Waaw waaw, yow daal defal discours ñu tàccu la, nangam nangam, maa ko ñemee, wax naa ko, waaye du am meññeent. Waaw, mathalu kalimatin tayiba ka shajaratin tayiba. Yàlla nee na boo waxee baat te mu jaar yoon, moo garab gu meññ gu ñuy suuxate yem. Fokk lëf génn ci lu nit mën a lekk. Fekk wax bi amul loolu, dangay tànqal nit ñi, dangay tànqal nit ñi. Wa mathalu kalimatin xabitha ka shajaratin xabitha. Waaw, Yàlla nee na garab gu ñu buddi kenn séenee, kenn du ca séenu meññeent. Nee na mooy wax bu ñaaw, ne du am meññeent, ne duma ko nangu. Bu ko defee stratégie bi mu tëralal yonent bi, ñetti baat ñoo ko séq. Baat bu ñuy wax alxamiya, xamiyat aljahiliya, ak baat bu ñuy wax assakina, assakina fi qulubil muminin, ak baat bu ñuy wax at taslit, walaw shaa allahu la sallatakum alayhim wala la sallatahum alaykum, bu ko ci neex rek taslit. Ñetti baat yi rek a fi ne. Kiy waaxu di woggantiku di am yu muy jombulu, maa toll nii, maa mel nii, nee na yonent bi loolu xewoon na waaye passé, jaadootul. Maa fi ne, maa mel nii, nii laa toll, kii daf ma tooñ nangam nangam ba ma jàpp ko ba ma def li. Njombulu googu xewatul. Nit ñi gën nañu civilisé noonu. Bu ko defee as-sakina topp ca. As-sakina mooy ni nga daan fekke yonent bi mu toog ak dal gu mat sëkk, mook jullit yi ànd ak moom, te mu wóor ko ni ñu ngi koy fexeel ci àdduna juróom-ñaar, ndax dafa xam ni moomul boppam, moomul li mu amee. Borom dëj bi bu mënul jooy dëjëm, moom naka la koy jooy? Waaw, kooku li ñu tuddee as-sakina fi qulubil muminin li yazdadu imaana maa imanihim, te walillahi junudu samawati wal ard. Yàlla ne fa nga may natt pour ma fayoo ko, aw ma jot, waaye dina dikk nag. Waaw waaw.
Dinaa dikk nag. Tasliit mooy jékki-jékki mu xam ni waa pénc mi dañu bew, kenn ku ne mu fexe ba nga bañ sa morom, parce que amul sa jot, amul seen jot, malaaka it amuñu seen jot, waaye xol bu ne dana am lu mu ca ji lu contre morom ma. Bàyyi leen nag ba àdduna tukki, ngeen nekk fa di waxante pàqu maam. Kooku mooy tasliit. Daan na wax yonent bi, bu ma neexoon dootoo am jàmm, damay fexe ba ku dëng man la jubbanti ko, te kon dootoo am jàmm. Boo bëggee jubbanti ñi dëng ñépp, dootoo am jàmm. Moo tax Yàlla kenn du ko jubbantil nit ñi mukk. Waxal la nga xam te yem fa. Waaye tey ma jubbanti nit ñi, dugg nga. Waaw, du sotti, du sotti, du sotti, ndax ko fekk këram boppam rek lay yëg. Waaw.